Léegi ci décombre yi, léegi nag moom la machine bi nag di jéem a sauver, mais vraiment war nañ def tout pour fexe ba lu mel nii daal, vraiment ñun liñ bëgg mooy dootul am fii ci Sénégal. Pour ñu jàngal ouvrier yi, xamloo leen sécurité ak les limites à franchir, li nga xamante ne nit waru ko dépasser, risques yi nga xam ne kenn waru ko jël ci bâtiment, parce que bëri na ouvrier yi nga xam ne dañuy jël ay risques te duñu xam wala duñ leen jàngal, duñ leen former ci wàllu sécurité.
Léopold Tamba, ginnaaw bi ma la nuyoo, gis nañ ne nag bu nawet wi jotee, lu ci ëpp dañuy nemmeeku yenn saay bâtiment yi dañuy faral di daanu. Mais tey li ñu gis moom moo di bâtiment boo xamante ne dafa nekk en construction, tey moo daanu ba ñaari doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Lan moo war a doon taxawaay wi ngir ñu mën a éviter genre situation yi?
Genre de situation yi dafa bëri sax Dakar. Je crois que à un certain moment gouvernement bi sax mi ngi doon wax pour ne que nañu xool bâtiment yi la plupart du temps. Waa DSCOS dañ doon dem tamit di def ay maanaam ay prospection, xool yan bâtiment la ñu mun a daaneel yoo xam ne mun na doon benn danger. Danger public. Donc ce qui veut dire ne que soo xoolee tabax yi am dans Dakar et sa banlieue, la plupart du temps li ci am ay tabax la yoo xam ne hors norme la, c'est-à-dire yu obéirul à des normes, ce qui fait que la plupart du temps su nawet bi do jotee ak taw bi ak infiltration yi ak yooyu yëpp, donc lu ne mën na cee juddu. Li ci juddu comme nii, gis nga ne bâtiment bi comme ni mu baaxee, mais ça veut dire ne que peut-être que norme yi ñu ko waroon def pour mu mun a am cëslaay, mën a taxaw même su tawee sax du bouger, donc loolu lañ ci boolewul. Donc loolu moo indi ay bakkan di rot. Man je pense ne que bâtiment wadd moo ma gënal bakkan boo xam ne day rot. La plupart du temps il faut que gouvernement bi nag mu yëngu ci loolu, di envoyé waa DSCOS, parce que ñoom tamit ñi ngi def seen liggéey comme ni mu waree. Mais li ci am solo mooy dafay ñaaw trop à chaque hivernal dina ñuy gis ne que ay bâtiment yuy daanu, ay nit yoo xam ne dañ ciy ñàkk seen bakkan. Il y va de la responsabilité du gouvernement, parce que la sacralité de l'individu et c'est quelque chose boo xam ne ni de tout que tout le monde doit pouvoir apprécier. Tey ñii gaañu ñii, tey ji ñu bëri ñu ngi leen di jooy te duñu noppee di leen jooy.
Am na solo. Dañuy addu ci leneen lu soxol mbirub immigration irrégulière. Ginnaaw nag jëye ji xewoon ca Fass Boye ba rek lu toll ci 60 doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, mu mel ni nag askan wa yeewoo ca quartier Golf bu Mbour. Foofee nag gis nañ ne am na ay ndaw yoo xamante ne itam dañoo jël l'illégal, toll nañ ci 59 ci ñoom. Ñooñee nag lañ ca wax moom moo di rek depuis 5 fan ci weeru ut gi sax la ñu leen gëj a tegi gët. Njaboot gi nag ñu ngay sàkk ci autorité yi ngir ñu jàppale leen ci li nga xamante ne moom moo di set gi. Ñu dem ca Mbour, ànd ci ak sunu ndaw luñ fa toogal di Alioune Badara Sonko.
Comme ni nga ko waxee, ñoo ngi fi nga xamante ne mooy quartier Golf bu Mbour, ah nekk quartier traditionnel de pêcheurs mais aussi de lébu. Ñoom nag jamono ji, depuis quelque temps, dañoo nekk ci njàqare tiis, ndax dafa am seen ay doom yi nga xamante ne dañoo leen maanaam amatuñu seen ay nouvelles depuis boobu ba léegi. Donc ñoom nag dañoo duggoon ci gaal yi ngir dem fa la nga xamante ne mooy Espagne. Donc depuis boobu ba léegi nag amuñu ci benn nouvelle. Moo tax Sen TV, comme ni mu koy defee chaque fois, jege askan wi, ñëw rencontrer li nga xamante ne mooy famille bi.
Benn xale géndara daal bu ñëw gaalam fii moo yóbbaale sunu xale yi ñoo si dugg. Te xam nga xale yi ñoom bu ñuy dem rek duñu tàggoo, da ngay xëy xëy rek dégg ñun ni sa doom dem na. Waaw, léegi ñun am nañ si juróom-ñetti xale, am nañ si juróom-ñetti xale, sama doomu rakk yi, sama doomu mag yi. Am na ci waa koñ bi tam ñoo xam ne ci lañ bokk. Ñu ngi nekk 60 nit yu manqué benn. Ñoom ñëpp noonu lañ ne 60 yu manqué benn. Ñoom daal bi ñu demee tey la 17 fan, tey la 17 fan ci tey. Waaw, yëf yi mu ngi bëgg a metti daal. Ñun wax dëgg Yàlla mënatu noo lekk, mënatu noo naan, mënatu noo nelaw, mënatu noo toog.
Ko déggandoo, gis nga témoignage yi nga xamante ne famille fekk nañ leen sur place, def nañ ko. Ñoom nag njàqare ak tiis moo gën a fës ci koñ bi, rawatina sax ci kër gi, ndax seen ay doom, comme ni ñu ko waxee, depuis boobu ba léegi amuñu seen benn nouvelle. Ci autorité lañ yaakaar ngir ñu mën leen indil solution ci jafe-jafe bi nga xamante ne wala sax ci njàqare bi nga xamante ne moom la ñuy dund.
Jaajëf Alioune Badara Sonko, am na solo. Ba tey ñu desandi ci wàllu woowee, jëm na nag wax ci li jëm ci wàllu document politique national migration bu Sénégal bi nga xamante ne nag dañu ko yeesalaat, daal nañ ko waxtaanee ni ki tey jii ci suba. Bébét bi nag bokk na ci rek ñu daal di gën a ñoŋal lépp lu jëm ci wàllu rek validé itam techniquement la nga xamante ne rek moom moo di boobee document. Bu ko defee ñu daal di koy jébbal autorité yi ngir ñu daal di koy validé. Ab lël lañ ci amal ni ki tey jii ci teewaayu Abdoul Aziz Sow Dabakh la woon ak Germaine Dior.
Document bu ñu tëgg lépp lu jëm ci wàllub migration fii ci Sénégal, validé woon nañ ko techniquement ci atum 2017, waaye boobu ba tey kenn validé wu ko politiquement. Document boobee kan, gannaaw ba ñu ko defaraatee, dañu ko war a càmbaraat, jaaree ko ci lël bile laata ñu koy jébbal autorité yi ngir ñu mën cee def lu ci war. Waaye nag laata loolu, foog ñu bàyyi xel yenn réalité yi, ni ki situation bi ci dëkk yi fasantikoo Sénégal, waaye itam mbëkk yu ñuy nemmeeku temps yi ak jëye yu mu àndal, itam yeneen i bërëb yu ndaw yi tàmm temps yi di fa dem, muy ay poñ yu ñu war a bàyyi xel. Bañ a fàtte itam contribution diaspora bi ci développement réew mi, ñoom ñi nga xamante ni transfert de fonds yu ñu ciy dugal ci PIB ba 100 joo jël 13 ya ñooma. Ñaari fanu waxtaan yile dina tax kon ñile xaatim ab document bu ñeel migration bi, gannaaw gi ñu jébbal ko autorité yi ñu def ci li ci war, ni ki ay dëkkër ak ñoom seen. Ci fàttali, ci atum 2020, lim bu waa Nations Unies joxe woon yemboog sénégalais yu nekk ci biti réew, tollole woon nañ ko ci 700,000 ci ay sénégalais fépp ci àdduna bi.
Jaajëf Abdoul Aziz Sow Dabakh. Ndeye Fatou, ginnaaw bi ma la nuyoo ba noppi, dañuy ñëwaat rek coowal li nga xamante ne moom moo di immigration irrégulière. Ginnaaw ñuy jooy Fass Boye noppeeguñu, tey ñu nemmeeku itam ne am na lu toll ci 59 ci ay ndaw fële ca quartier bu Golf bu nekk ci Mbour ñoo xamante ne kenn tegu leen gët. Au moment où ñu ngi gis am na ñoo xamante ne ñu ngi wax waxu ay document jëm ci wàllu ñoŋal li leen di xeexub immigration bi, ndax genre lël yooyu dina am njëriñ bu ñu gisee situation bi ñuy dund?
Lal yooyu, Fatima, maa ngi lay fay. Seen ñàkk njëriñ kay mooy li am ci retour phénomène bi. Ndax boobu ba léegi ndekete immigration irrégulière bi def na lu ëpp 20 at, parce que 2005 ba 2023 mbir mi yàgg na. Mais ba léegi amaguñu ci saafara. Ça veut dire que lël yi ñuy def ak proposition yi ñu koy xamante ne moom lañ fay def amalul benn njëriñ xale yi. Te boo xoolee it li am fële ca Mbuur, yaakaar naa dinañu mottandiku li am Fass Boye di amaat. Maanaam na nguur gi jëm jël ay matuwaay ba seet gaal googu nga xamante ne moo dugg, ñu gaaw sauver ñi nga xamante ne ñoo bokk ci embarcation boobu. Mais aussi waajur yi nañu téye seeni doom, parce que tam xale yi dem yi ñuy dem genre xaru la. Kon nag waajur yi, ku ci mën a am sañ-sañ ci sa njaboot na nga ko téye, mais buñ jël yëpp ngàll ko tamit ci ndodd nguur.
Am na solo, Ndeye Fatou. Dañuy yàddu ci leneen loo xamante ne nag soxal na l'accident yi. Mu mel ni nag am na ay doomi aadama itam ñu ñàkkaat seen bakken ci tali bi fële ca Kolda, ci booru Sibata Kolda ak Karsia foofee ca Janaba. Mu mel ni nag ab woto particulier bi doon dem foofee ca Kolda moo daal di daje benn moto Jakarta ba rek am ñoo xamante ne daal di nañ ci ñàkk seen bakken, muy ñaar ci ñoom ñooñe. Ci noonee itam gis nañ ne ña ca des nañ leen yóbbu fa nga xamante ne sax moom moo di ca morgue bu l'hôpital bu régional bu Sédhiou. Foofu lañ leen daal di teg. Ñu daal di wax itam li jëm ci wàllub yoon woowee ne mu mel ni nag yoon wu Liberté 6 ak li ko wër, foofee nag dañu leen daal di rek teggi foofee ñi nga xamante ne la ñu nekk. Mu mel ni table yeeg li ko wër, loolee yëpp nag dañu ko mujjee dégagé. Tey jii nag mu nekk ab xarkanam boo xamante ne yees na, oto itam mën a dawaat ci anam bu mucc ayib. Ñu ànd ceek reportage bu Tidiane Diallo.
Sacré-Cœur, Liberté 6, jaarale ko ba Grand Yoff, ñi nekkoon ci corridor BRT bi yëpp dañ leen déguerpir. Ñu bari ci ñoom ay jaaykat lañu, ci jaaxle lañu nekk.
Non, tey moom kenn liggéeyu la, dañu xëy toog nii rek. Mën na am ñu am feneen, mën na am tamit ñu.
Démb man ci xibaar 13 heures ci laa ko dégg, information bi mu am ñu ma ko wax. Moo tax bi timis di jot rek laa leen ne nañ jéem a jël bagage yi, jéem a seet fi ñu ko def.
Amuñu fu ñu jëm, xëy xëy rek dajji ñu, joxuñu sax fenn foo xam ne mën nañ faa nekk.
Ñoom nag dañoo gis ne déguerpissement bi indi na jeexital ci seen liggéey, ndax tey ñu bari.